Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yeeg am di jàmm yi, les amis de Nasrou Média TV, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu émission bi ñu ñëpp xamee, ñu di ko wax pajum cosaan. Waaye it ñu ànd ceeg sunu xarit, sunu sëriñ Mame Mbaye Diouf, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu koy topp toujours ci pajum cosaan mi nga xamante ne nii mooy xettali askan wi, mooy xettali doomu aadama yi, waaye it moom mooy indi résultat ci askan wi ak doomu aadama yi. Seetlu nañu ces derniers temps que macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi doon àndal ñëpp ci pajum cosaan gis nañu seen bopp ci seen santé, ci seen wér-gi-yaram, ci seen amélioration boo xamante ne nii dëgg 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 doy na waar ba jéggi na dayoo. Donc loolu sant Yàlla la, ñu koy sant Yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla aussi loolu yokk lool te ànd ak gudd fan ak wér, macha Allah. Ñu ñëwaat rek tey ak yéen ci pajum cosaan, waaye tey nag ñu indi leen mbir mu am solo moo xamante ne nii askan wi moom la ñuy jàmbat lu ci bëri, rawatina sunu jigéen ñi, muy mettitu bopp. Mettitu bopp bi nga xamante ne nii moo sonal àdduna bi, waaye moo sonal jigéen ñi, moo sonal ndaw ñi, ba koo gis rek mi ngi jàmbat bopp buy metti, koo gis rek mi ngi jàmbat bopp buy metti lool ba ànd ak tàngoor woo xamante ne nii jéggi na dayoo, te day jékki-jékki sedd ba mel ni dara mosu leen a dal, waaye as tuut rek nga gis mu jëlaat, ñu koy jàmbataat. Mu mel ni lu ñu war a mën a gëstu la, lu ñu war a mën a saytu la, lu ñu war a mën a indi résultat la, ba ku ci nekk gis ci sa bopp, ku ci nekk àndaat ak sa wér, waaye ku ci nekk it am bopp bu sedd guy ci kattanu Yàlla. Yàlla mën na koo def, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye it ñu koy ñaan ci kattanam mu jaarale ko ci sunu loxo sang, sunu loxo sëriñ, muy Mame Mbaye Diouf mi nga xamante ne nii mooy saytu loolu ci pajum cosaan. Maam, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. As, ñu ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la ziar, di nuyu ñi nga seqal Nasrou Média TV yëpp, caméraman yeeg ñi nga ci àndal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Serigne Assane Kane yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kan loo fi yàgg doyul, njëriñu askan wi nga. Di yeesal sunu njébbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, lum nu digal nu def ko te Yàlla bu mu nu gis ci lum ñuy tere. Sëriñ bi, jébbal nañ la sunu bopp àdduna ak alaaxira, loo nu digal ñu def ko te Yàlla boo nu gis ci loo nuy tere. Di nuyu téléspectateurs yi, waa biir réew, waa bitim réew yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen tatagal, di leen wax ne leen gën leen a dolli abonné ci Nasrou Média TV. Fajum cosaan mu ngi ñëw ak ay tegtal yu baree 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 bare, ku ci nekk dina ci gis boppam comme ni ko As waxee. Ñi ci gis seen bopp bari nañ te bëgg nañ ñëpp gën cee gis seen bopp, ndax ñu bari dañoo réere garab rek. Na nga ko war a wute ji ca sëriñ bi noonu nga am nañu ko mën a wutale seen bopp noonu. As, léeg-léeg ma joxe fi tegtal ci garab, nit ñëw ne ma ba ma ko jëlee gis naa ci sama bopp. Am na barki démb Malick ku jóge ba Pout ñëwoon fii di wut ci gàllaaji plem seex yàbb yi, ne ma garab yi ma joxe woon ci wàllu jabet, moom dafa dem bañ ne ko da nga am jabet. Bi mu ko jëlee, Yàlla dogal gis na ci boppam, ba bi mu delluwaatee dañ ko ne yow mosoo am jabet, te waxoon nañ ko am na jabet ba mu jël ay commencé jël régime am. Kon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ko wax ne garabu yi ñu waxee woon pour ku bëgg a ku taxaw ngir doom, bi mu ko jëlee moom tamit Yàlla dogal na nii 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 mu ngi ci ëmb bu ndaw.
Alhamdulilah.
Téléphone la ma ko wax.
Alhamdulilah.
Kon nañ dolli abonné. Njëriñ yu bari duñ ci nëbb dara. Lu jëriñ askan wi rek, incha Allah dinañ leen ko wax ci liñ ci xam ci garab ak yeneen i tegtal. As, kon ñu ñëw ci bopp buy metti bi nga wax. Daa nekk feebar bu sonal askan wi moom bopp buy metti. Li koy sabab nag dafa bari. Ñu bari nag léegi su la soo jàmbatee bopp buy metti rek dañ la naan demal xool sa tension.
Tension.
Te jafe na lool nag, maanaam bopp metti la te waxuñu la ne la demal xool sa tension. Te lu baree bari nag du doon tension. Mais d'habitude soo demee kër docteur rek dañuy wax ne la sa tension daa yéeg wala dafa wàcc. Ndax tension nit ki su ko amee, yéeg ak wàcc rek ñoo fi nekk. Am na nooy amee métit, sa tension day yéeg.
Ndegam da ngay am sax naqar, tension bi monté.
Monté.
Asama yenn métit yi. Léeg-léeg nga am métit tamit, sa tension wàcc. Ku am tension biy wàcc. Léeg-léeg nga am naqari, sa tension wàcc. Mais bopp bi métti, li koy sabab dafa bari. Bi gën a ndaw rek, sangu set te tëjoo say karawu bopp rek, bu ci ndox duggee, bopp boobu du neex a faj mukk.
Tëjoo sa karaw bopp maanaam.
Ah, soo masaawee sa bopp ci sangu ni, soo delsee da nga war a tooyal ndox, tëj sa karawi bopp yi.
Maam, loolu lu bees la ci man. Maanaam ni nga ko masaaye nii mu jëm gannaaw, da nga ko war a masaawaat, indi ko ci kanam ngir tëj ko. Comme ni ma ko mën a
ngir tëj karawi bopp yi. Nit góor bu jege joxe jotee ak borom këram, macha Allah, jigéen ji tamit kasaalika, lépp luy bën bën turu ci yaramam day ubbeeku. Fépp fu karaw bopp sax day ubbeeku, fépp fu karaw nekk day ubbeeku. Léegi nag soo ñëwee sangu set, tëjoo sa karaw yi bopp, sotti ndox, ndox moomu nga sangoo mu dugg ci sa biir paxi bopp yi, paxi karaw yi, jàll ci sa biir bopp bi, du neex a faj.
Dégg ngeen loolu muy lu bees loo xamante ne nii lu jar a jàngat la, waaye li it lu askan wi war a xam la, waaye lu jullit yi war a xam la, waaye it lu ndaw ñi war a xam la. Dégg ngeen ci biir waxam, maam nee na gannaaw bu ngay sangu farata, boo ubbee sa bopp, maanaam ci kaw biir sangu farata, boo masaaye sa bopp, maanaam yëmale ko ci gannaaw, waaye da ngaa war a tànqaat ndox, indiwaat ko ci kanam, maanaam mooy tëj ko ba nga xamante ni ndox yooyu ngay sangoo du mën a pénétrer ci sa biir bopp, ndax bu ci pénétrer rek, bu ci feebar amee, dootul yomb a faj. Muy wax ju am solo joo xamante ne nii war nañ koo déggaat, waaye war nañ ko topp bu baax a baax a baax. Maam acca.
C'est parce que da ngay dégg as ku la ne sama bopp bi buy métti, day mel ni daa am luy yëngatu ci biir. Da ngay dégg ku la naan su ma tëddee ni day mel ni daa am luy yëngatu fii, su ma tëddee ni daa mel ni daa am luy yëngatu, sama bopp bi suy metti day diis. Da ngay dégg ku naan la suma bopp bi suy metti damay miir. Am na ñoo xam dañuy seen bopp day metti ba nu wàccu.
Te ñu ci bëri sax dañuy yaakaar ni peut-être grossesse la, début grossesse moo leen koy jox.
Waaw, d'habitude nag loolu lay doon, mais am na ñoo xam ne ni du jege sax foofu. Jànq boo xamante ni jànq bu ndaw, amagul jëkkër, amagul sax aw far, mettitu bopp bu ko sonal, chaque jour mu am mettitu bopp. Nga xool jeeg boo xam ne chaque jour bu ngoon jotee mu am mettitu bopp, chaque jour, parce que ndox mi bu duggee ci sa biir bopp day jur feebar mettitu bopp bu dul gaaw a wér, te ndox moom neexul a génne. Soo sangoo ba jàpp ba toll ci masaa sa bopp, masaa sa bopp nii, da ngay laalaat aas ndox mi, wi jax say loxo ba mu set, sa loxo tooy, nga delloo ci ginnaaw, andi ci kanam, mu tëju, nga doog a nag sottiku ndox mi. Mais soo jógee rek ñëw sottiku ndox mi, kasaalika ñi nga xam ne sax duñ sangu set, dañuy jóg rek dem ci duus bi sangu. Duñ sangu set, dañuy dem rek xëppoo ndox. Buñ sëyee ba pare rek, rapidement dañuy jóg dem sëy, dem xëppoo ndox, mu tàmbalee seen bopp jëm suuf, duñ tàqoog mettitu bopp. Am ñoo xam ne xamuñu loolu. Iran Ndaw da koy jàngale, da lay won ne la boo defee nii da ngay delluwaat ginnaaw, tëj nii, da la koy won fii nga koy tàmbalee ci catu bopp bi ba ci kanam. Loolu mooy tëj karaw yi bopp yi. Bu ko defee boo sangoo ndox bi ci dugg. Beneen bi ci topp, léeg-léeg da ngay topp toog ci keru garab, am picc mu ñuy wax ngortaan, da ngay dégg mu naan kok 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 ci garab gi, di ci dóor beg bi. Buusit yooyu di wàcc ci garab gi, su dalee ci sa kaw bopp, mettitu bopp doo tàqoog moom. Ay xanaa ma loolu tax ñu naan musóoru dafa baax.
Waaw, ci jigéen surtout.
Surtout ci jigéen. Bu seytaane yi, li ñuy wax dëmm, suñu yëlboo seen laaf yi, poussière biy jóg, su la duggee ci bopp, doo tàqoog mettitu bopp, te ngoon rek la lay jàpp. Te nag na def attention, tisbaar danañ yëlbu, yor yor danañ yëlbu, timis dana yëlbu. Dañ man ngi ne naax naa moytul doxu njolloor, Moytul doxu digg bëccëg, Moytul doxu timis.
Njolloor. Ak timis.
Ñetti heure yi seeni heure la. Waaye beneen bi ci toppi tamit, suñ la solee ngelaw seytaane, dañuy ñëw crochet ci bopp bi. Am na ko xam ne da la naan saa bu ngoon jotee day mel daa am lu ñuy daaj sama bopp. Su bopp bi commencé métti rek, fit wi di tëf tëfi.
Tëf tëf, bien sûr.
Fit wi dootul dal. Léegi nag suñ demee ci yenn seetkat, dañ naan dañoo këf fit wi, fekk këfunu fit wi, dañ koo sol ngelaw. Léegi nag métti, douleur bu metti boobu muy metti nag mooy baatu cœur bi.
Ba tax yenn saay muy am maanaam tension bu yéeg wala bu wàcc.
Waaw, ba ci ñu ne la sax da nga am débit cardiaque, ndax ni cœur bi di battre.
Battre.
Te bopp buy metti bee ko indi. Mën na la metti bañ na la sa bët yi, ba mu jàpp sa bët yi, bañ la ne da nga am yëpp, fekk bopp buy metti la. Mën na la jàpp mettitu bopp boo xam ne foo toll sa bakkan yi day génnee. Su commencé metti, ngay mel ni ko soj. Am na koo xam ne tamit par partie lay metti le bopp bi, léeg-léeg côté bii mooy metti. Am koo xam ne léeg-léeg côté bii mooy metti. Am koo xam ne léeg-léeg digg bopp bi la. Am koo xam ne léeg-léeg fii. Façon bu nekk am na ci. Am na koo xam ne bu ko jàppee, yaram bi du mën dara, day tëdd rek, tëdd rek lay mën. Rongoñ ñi di génn. Mën na daal nit ki ba tànk wàccuwul du am jàmm, day dem wàccu, bopp bi doog a wàcc. Mën na la dal ba ngay xalaat lu ñaaw, xalaat yu bon, di xalaat xalaat yu bon. Mën na la dal ba nga jóg di dem, doo xam foo jëm. Mettitu bopp yooyu yëpp nag, base mettitu bopp bi day nekk ñaari façon, ñett. Mooy bi ma wax ci ndox mi, bi ma wax ci picc mi, bi ma wax ci yëfi seytaan.
Waaw, nitu guddi yi.
Waaw, bi ëpp nag, gën a bari nag, nitu guddi yi la. Ñoo gën a bari lu ñuy sol nit ngelaw dugg ko, muy indil ko mettitu bopp. As am na koo xam ne fi mu toll nii, bu boppam tanee rek, biiram jël.
Biir bi métti.
Am na jigéen joo xam ne, ba ci góor sax, su bopp bi méttee ba sedd rek, biir bi jël.
Lan mooy waral loolu, maam?
Ngelaw.
Ngelaw su nekk ci moom.
Ngelaw seytaane nekk ci moom. Su bopp bi jëlee rek ba sedd, biir bi jël. Bu biir bi jëlee ba sedd rek, bopp bi jël. Du am jàmm à partir de 5 heures ba suba, doo am jàmm. Am na koo xam ne feebaru boppam ngoon lay bañ, ngoon gu ne mu métti. Loolu mooy yëfi seytaane. Moom foo ko gisee muy dikk ngoon di dem, xamal ne seytaane la, faju ji ko. Bu dee boo xam ne digg bëccëg lay ñëw, seetal sa bopp ci wàllu li ma la waxoon noonu ci ndox mi wala lu lëpp ci mi sotti. Waaye nag soo demee nag hôpital, dañ la naan tension bi yéeg na. Ñenn ñu ne leen da ngeen a am myope, moo jàpp sa bopp bi, wutal la ay verre. Mën na dem bañ la ne da nga am sinusite bu yàgg ci yow, mooy def sa mettitu bopp. Ndax bu dee day ànd ak soj, ngay xelli ndox bu méttee, muy xelli bakkan yi di xelli, ngay tisooli. Loolu lañ lay wax. Bu bopp bi méttee day def tàngaay. Am na ñoo xam seen bopp day métti ba boo ko jegee nii, laal tàmp yi, da ngay gis muy dégager benn tàngaay. Am na ñoo xam seen bopp day métti ba boo laalee nii da ngay gis muy fittax. Loolu nag d'habitude su déggee mu toll di fittax, xamal ne bopp bi dafa rëcc. Xam ne bu njëkk dañ daan mocc bopp bu rëcc.
Bu rëcc, waaw.
Léegi leen ko bàyyi rek. Sa bopp metti, ngay naan ay doom rek.
Mu yóbbu la ba ci ngay yuuxu. Gis naa ci soxna soo xam ne bu bopp bu commencé métti, da koy dar di yuuxu, wooy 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 wooy, ba pare boole ko takk ko ba mu dëgër te du.
Am na koo xamante ni bu bopp bi méttee, faaw ñu tiim ko di ko bës, di bës bopp bi, dañ koy tiim di bës bopp bi. Am na koo xam ne bu bopp bi méttee, glace lay wut, donj glace di teg ci bopp bi ndax métti ak tàngaay. Am na koo xam ne bu bopp bi méttee, déggoo la, day dem ba yebal la nga jóg, doo xam foo jëm, da ngay gàddu sa bopp rek di dem. Noonu la bopp bu metti mel. Lu ko gën a tar ci feebar amut. Lu ko gën a gaaw yi tamit ci rey nit la.
Mais yan Yan conséquences, c'est-à-dire yan effet la mën a indil doomu aadama bi, rawatina jigéen ji nga xamante ne nii boppam day métti constamment, comme nii ñu ko décortiquer te faju ko, yan gàllankoor la ko mën a indilaat encore?
Fi mu toll nii am na góor ñoo xamante ne ni seen bopp day metti ba yàq seen liggéey. Am na góor ñoo xam ne seen bopp day metti ba yàq seen sëy. Gis naa koo xam ne dafa ne jabaram mënatumaa yor jabar ndax mettitu bopp, ndax taluma sama bopp laa tal. Te bopp bi am na ci moom 2 ans.
2 at.
2 at. Bi ñu koy indi fii nee na bopp bi am na ci moom 2 ans. Jabar ji moo def effort nag ba fexe ba indi ko fii, mais dafa libéré jabaram, mënatu la dëkk kenn, mënul dégg sax bruit. Bruit, xam nga bruit. Coowal xale bu baree rek bopp bi yëngatu. Xam nga bopp garaaw na. Am na ñoo xam ne bu amee coowal xale rek bopp bi yëngatu. Am na ñoo xam ne bu bool nee tër rek daanu, sa bopp yëngatu. Am na ñoo xam ne buñ tiitee ci nelaw rek bopp bi yëngatu. Conséquences yi muy def dafa bari. Am na ko day bàyyi liggéeyam définitif, mënatul a toog atelier am. Su toogee ci atelier bi bopp bi yëngatu ndax bruit yi. Am na ko xam ne bu toogee bureau rek day mel ni dafa allergie feuille yi. Dugg na bureau rek bopp bi commencé métti ba day arrêté. Bu dee jigéen la, day dema dema dem ba mënta gérer sax jëkkëram. Am na koo xam ne fi mu doon nii à partir de 5 heures, heure bi jëkkëram di wàcc, ca lay dem sangu ji. Fi mu doon bu yàggee dañ ko naan day tappale, bu dee day seyal kër jàmbur, kër jàmbur. Ndax bu dee sax ngoon nga tëdd, sax ngoon nga ne damaa feebar, dañ la naan da ngaa tapp, da ngay tappale. Te subitement mu ngi dund ay métit ba du mënal jëkkëram dara.
Te ñoom mën nañ ko bañ a xam aussi.
Ñoom mën nañ ko bañ a xam parce que da leen di wax rek damaa feebar, sama bopp day metti. Mais nit mënul dëkk à tout moment, des mois, bopp buy metti même heure. Te am na ñoo xam ne même heure ba sa bopp di metti, amul jëlal. Am na koo xamante ni chaque guddi bu dara desul lu dul tëdd rek bopp bi attaqué. Loolu nag day rax affaire rab. Nga xam ne chaque guddi balaa tëdd di jot ak borom këram rek méttitu bopp bi dikk. Day am yooyu conséquence lay def, day yàqal nit lépp, day dem ba nit xaru ndax feebar bu mënta wér. Ndax da ngay sonn, da ngay dem hôpital côté bu ne.
Rawatina ci sunu mbokk tubaab yi, boo demee bitim réew am na ñu bëri ñoo xamante ne nii ñi ngi rey seen bopp, ñii di xaru, ñii di dóor seen bopp ci miir. Yooyu yëpp loolu Waaw, moo koy waral.
feebar yooyu. Métit yoo xamante ni doo xam lu mu doon. Doo xam lu mu doon, noonu ngay mujjee. Man mos na ma am loxo buy metti boo xam ne nii bi mu demee bay metti ba metti ba metti, dama ko dóor ci miir mu toj. Bi mu neewee ba neewi dama ko dóor ci miir, loxo bi toj. Booba fii la loxo bi doon mettee, dama ko dóor ci miir mu toj, ma daanu. C'est parce que métit bi dootoo ko mën a supporter. Da ngay bëgg a débarrasser wu ak moom ak ñoom. Am na ñoo xam tey bu seen biir doon metti dañ naan jëlal paaka xottil ma liy metti fii, daggal sama biir bi. Dañuy àbb paaka. Am na ñoo xam ne muy am métit ba jaral leen ñu bëgg a dagg seen bopp ndax métit. Mën nga jóg tamponné dara ndax métit. Ndax am na ko ne métit bi bopp bi daa mel ni daa am luy dox ci biir bopp bi.
Te ñu bëri sax ñu xamul dañ naan xaru xaru.
Waaw.
Dafa xaru, xamuñu lu tax.
Xamul lu tax mu xaru.
Alors que
am douleur bu metti, métit bu metti bu mu mënta muñ. Am na ko xam ne day mel ni daa am luy dox ci biir bopp bi. Tey jii am na koo xam ne ngoon gu ne mu mel ni daa am sànqaleñ yu ne ci biir bopp bi di dox. Du am jàmm, du am salaam. Am na koo xam ne daa mel ni day am lu ñuy duur, pont la ñuy jël di daaj ci bopp bi muy jàll. Du am jàmm, du am salaam. Am koo xam ne day dem ba bu sëggee day mel ni bët yi day luqeeku ndax metti bopp. Dafa doy waar. Lu ñu jara saytu la nag. Su fekkee dafa jàpp nit ki, demal xool. Naam, demal xool kër docteur, waaye demal xool garabi cosaan. Soo demee ci sëriñ bi mu seetal la sa bopp bi ba xam lan la. Su fekkee xoolul, xool na nekkul ngelaw, mu seet beneen yoon bu mu lay ñaanal. Moccal la ko bopp bu rëcc. Xool, dañ daan natt bopp bu rëcc. As boo jëlee corde tàmbalee ko fii ba fii, noonu la ko may mag ñi daan natt. Nga defaat ko nii, ñooy tolloo. Su ko dajalul rek bopp bi rëcc na. Waaw.
Te it su boobaa dina nga mën a xam ban côté la rëcc.
Waaw, di nga xam fan la rëcc, di nga xam foo koy mocc. Noonu lañ daan nag mocce dënn. Dañ daan xool dënn bu rëcc. Dañ tàmbalee fii ba fii, mook dënn ñoo tolloo. Bu tegee fii ba fii, mook dënn ñoo tolloo. Bu ubbeekoo rek, nga xam ne dënn bi ubbeeku na. Nga xam noo koy mocce. Bokkul ak ni ñuy xoolee saatu dënn.
Saatu dënn it dafa am, waaw.
Dafa am, day am saatu dënn. Làkket bu nekk fii, boo ko lambee ci sa suufu fii, sa suufu dënn bi fi mu yem, da nga koy daj benn lànget. Su rëccee day dem ci biir, su rëccul day nekk ci kaw. Léegi nag da ngay xool, am na magum jëmm moo xam ne lu mu lekk wàcc ko. Fekk saatu dënn la. Dañoo foog ne saatu dënn xale rek lay dal de.
Waaw, li ci ëpp ci lu xale rek lañ ko.
Waaw, moom lañ ko xam. Mais day dal mag. Am na mag moo xam ne lu mu lekk wàcc ko. Fekk saatu dënn bi la. Tant que wàccuwul du am jàmm. Ñu naan estomac, ulcère, nangam nangam. Fekk saatu dënn bi la. Yooyu yëpp dafa nekk lu jar a xam. Soo demee ci maaman bi, moom am na ci tegtal. Sama bopp day metti. Mu seet ba xool ba xam ne du ngelaw. Mu ne la du ngelaw. Mu natt sa bopp xam ne du bopp bu rëcc. Moo xam ne kon yeneen façon la. Mu seet beneen façon bu mu la mën a ñaanale. Am na ay téere bopp yu mag ñi daan wut. Am na lu ñuy raxase bopp. Day faj bopp buy metti. Am na mocc. Am na leneen. Bu ko defee nga faju mu wér, mu nga bañ ko chroniquer ci sa yaram. Am na ñoo dañoo dem ba bopp buy metti sax dañ ko boole seen vie.
Seen vie. Mais maam, bala ñu génn ci pàcc boobu rek, may laajaat, est-ce que bopp buy metti boobu, maanaam tey war nga ko mën a faj ba borom tàggoog moom, muy bii door a dal nit ki ak bu chronique bi comme ni nga ko waxee, ak yan garab la ñu war a mën a jëfandikoo ci kattanu Yàlla ba mën a saafara loolu?
Waaw, faj nañ fi ñu bari. Ki ma lay wax nii léegi ci ngoon la fi ñëwoon. 2 ans mu ngi koy faj. 2 ans mu ngi def ay rajo, def lu ne. 2 ans. C'est parce que tubaab bu ñuul la tamit. Gëmul yi, déggoo ba ne soxnaam moo ko mën mënee. Te dafa libéré woon soxnaam. Libéré kër gi ba moom dong moo des ci kër gi. Ndax bruit mën na dékku bruit. Ñu koy traité ba mu wér. Am na jigéen yuñ mu fi indil, dañ koy traité ba mu wér. Façon bu nekk lañ ciy am. Cas yu bopp yuy metti, dañ koy traité ba mu wér. Sunu garab rek, buñ la ko joxee, li ngay raxase sa bopp ak li ngay takk ci sa bopp rek, dans 2 jours, lu sa bopp nangul woon dina ko nangu.
Te lépp ci sunguf ak reen
lay doon. Lépp ci sunguf ak reen ak fas. Lépp ci sunguf ak reen ak fas. Fasu bopp yu metti yi, suñ la ko joxee, takk sa bopp 2 fan, bopp bi nu mu doon def dana ko ba mu ànd ak li ngay raxase sa bopp. As damay joxe benn garab boo xam ne nañ ko essayé, ñi am bopp buy metti, xom-xom. Garab bi xom-xom la tudd.
Xom-xom.
Xom-xom mu ngi ci mbedd yëpp fi mu toll nii. Bu nawet weesoo nii, période yi, sa côté yi am ñax yëpp am na xom-xom. Garab bu ndaw la comme ñax, di am ay dëkk yu sew. Du am ay xaaxaam, ay dëkk yu sew lay am. Moom la ñuy wax xom-xom.